Ñu daal di mettre di leen jaajëfalaat bu baax, di leen gërëm, di leen sant. Ñu jàllaat, Daouda, ci beneen ci ay actualité. Cette fois-ci actualité bi dafay soxal ki nga xam ne rek moo di ministre conseiller boobee di Adjuma Sow. Moom yëkkatoon na fa ay kàddu di wax jëm ci wàllu militant 25e heure yooyee. Moom mi di Cheikh Bara nag dafa mel ni daal dina ko peut-être jox wàllam, waaye apparemment xam naa jeudi peut-être ci day gën di leer. Moom nag dafa jàpp ne bu Abdourahmane Diouf wootee, nee na mu dem fa ngir dooleel ko. Le 8 ñu woote, kenn gisul ko fa, ba pare di wax ne daal di ba pare di daal di li nga yi nga xam ne rek moo di jàmbaaraam les militants du 25e heure. Kaddu yi nga xam ne nag moom kii di le ministre conseil yëkkati woon na ko fi.
Ah mais neexut a dégg nag, waaye dëgg la de, parce que yow yaa yow ne yow nee nga yaa moom parti bi, yow yaa xeexal parti bi, yow yaa liggéeyal parti bi, waaye am nga kenn koo xam ne moom nga dendal fi ñu toll nii te nga koy conseillé, Bassirou. Parti bi la bëgg a tas, dugal ci coalition bi, waxoo ci projet bi ngeen waxante woon les Sénégalais. Kooku moo ngi ci fi ñu toll nii ci paix ak stabilité. Yow waxoo ci aljuma it. Et pourtant Cheikh Bara wax na dëgg. Jub jubal jubbanti ngeen waxoon, yoroon bale, waaye ratool lañ gën a gisee, waxoo ci. Beneen mooy ndaje la 8, est-ce que taxawoon nga? Non, defoo ko. Yow nee nga yaa nekk ci parti bi, yaa fekkee lépp. Cheikh Bara nag moo tooñ boppam. Ku fekkewul, ku dee ak ku gaañu kay mënu leen ñëw fekkee si, parce que aljuma moom héros la jàppee boppam. Aljuma wii mën na dem si Abdourahmane Diouf, waaye aljuma est-ce que bi nit yi deelee, bi nit yi di demander justice, est-ce que ñëw na, n'est-ce pas? Loolu la ko Cheikh Bara laaj. Aljuma du ñëw. Aljuma moom mooy héros bi. Te fi ñu toll nii nag, fii nag dañoo jàpp héros yi mooy ñi dee ak victime yi. Aljuma nekkul héros, nekkul aljuma deelewul, gaañuwul, ndax moo ngi woon ca Canada. Moom day bañ, man day bañ ñu jël vedette gi mu ne. Oui, da ngay comprendre leen nag sincèrement. Ñee ngeen ngi naan waaw, man loolu laa dégg: suñu parti, suñu parti, suñu parti. Man ñii di wax seeni parti, ñeneen ñii di xëccoo parti bi fi ñu toll nii, ñoom ñoo tabax de. Waaye li tax parti bi ñëw pouvoir, ñoom lu metti li dajuñu ko.
Mbaa li ci métti yëpp ñoom ci ñoom la daal.
Li ñu naan jéeg bu muñ di nga muñ. Ñoom muñuñu ba war a muñ. 2021, 2024 kay dëgg-dëgg, ñoom balaa ñu doon wax muñ, ñeneen ñi dañoo bax dem dawi ji, dem ne ñee tukki.
Lii dañoo jàngoon ñu ne.
Ah waaw kay, moment bi ngeen jàngi jeg nag, le militant 25e heure, xoolal. Moment bi nga xam ne yéen nangoon ngeen dem jàngi ji, appel vidéo ngeen amee woon, yéen connexion moo ngeen seex, yéen politique gu connexion ngeen doon def, connexion politique gu WhatsApp ak appel vidéo. Mais moment boobu yéen Cheikh Bara moo ngi woon si diggu ñànkatang bi, moom taxaw biir télé, Sénégalais yëpp toog, dawul dikkul, taxaw fii di wax. Mais le militant 25e heure bi ñuy wax, Cheikh Bara, mag yi mu convaincre ci projet bi, Aljuma ak Baro convaincre ñu ko. Parce que nag projet bi dafa am fu mu toll woon, mooy fasaaxa foo nga am ko, foo nga mën a wax ak bépp génération. Doomi daara yu bari bu ñu ñëwee, Cheikh Bara liggéey na ci. Waaye ñoom militant première heure yi, ana ñu fuñ nekkoon? Beneen, Cheikh Bara dugg nañ këram, mu nekk njabootam, dajji porte yi tiit. Mais ñii dañoo rawale seen bopp, rawale seen njaboot. Ñoom xaaral ñu ñuy dajji seen porte, ñoom ñoo njëkk a daw. Kii bàyyi na, kii demoon na tukki. Ñoom fan lañ nekkoon? Beneen, Cheikh Bara taal nañu oto, ñee wax ma fu ñu taalee seen oto.
Ah, ku fi nekkul kay.
Waaw, ñoom léegi militant 25e heure bi ñuy wax, président bu la mu dund la kii dund, xanaa du kaso kaso la. Ah.
Oui.
Diomaye fu mu dugg? Kaso. Cheikh Bara duggul kaso?
Waaw.
Kat moo ca feebaroon si ñoom ñaar? Grève de la faim ku ko ca defoon?
Cheikh Bara.
Ke xam militant première heure bi grève deful grève de la faim.
Waaw, peut-être yaramam attanul ko.
Ah.
Peut-être yaramam moo attanul grève.
Waaw kay, yaramam attanu ko, waaye léegi militant 25e heure bi moom yaramam attan na ko.
Yaram yi du ñu benn.
Xamu coole, xamu coolee rëy rek. Nga ñu mu baal ma, président bi mu baal ma de, président mu baal ma de. Jaloore politique gu Cheikh Bara bu nekkee militant 25e heure te amul carte, jalooreem si Pastef, jalooreem moo gën a rëy que bu Bassirou. Kee jesneer bu verte la ak bubb la, jàpp nañ ko dugal, génnee na mahasa ñu fal ko. Te projet bi nag lii boo ko ci dundul dëgg-dëgg lu metti di, est-ce que loolu dund na ko ca?
Ah, nee na ki jàpp sàcc yi di.
Ah, waaye Cheikh Bara moo ngi war a ji sàcc yi ba tey pour jàpp leen, waaye kee bale lañ ko jox, mu jox rato, mu jox ñu rato. Maanaam tey film tey bu ñu doon defal Diomaye film ci parti bi, di defar militant 25 heure bi ni ñu ko tuddee Cheikh Bara film, je te le jure, film Cheikh Bara moo gën a riis. Man xëy na am na fi mu toll sax damaa bëggoon ñu jàpp ma pour ma nekk héros. Ah, am naa ci balbala parce que doy caaxaan. Moo tax gisoo ma damaa dem ba ca kaso ba fotowu, parce que man damaa jàpp ne safatuma woon dara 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 dara. Bu ma gisee ma ne ñii ñooy jàmbaar yi. Léegi yow. Yow waxal rek wax.
Ah.
De oui, Cheikh Bara tontu na aljuma. Aljuma moom star la jàppee woon, mais yow man weesu naa si aljuma. Jomaay defaroon nañ ko film, nañu defar film bu Jomaay si parti bi, nga defar film bu Cheikh Bara.
Ñu xool.
Mais bu Cheikh Bara mooy gën a riis, bëri na si lu si xew. Dugg këram toj ko, jàpp ko, taal otom, grève de la faim. Nga dégg mu ne ñoo ngi ko yóbbu pavillon spécial. Jàpp nañ la, yaa ngi kaso, bis nangam da ngay génn, ñu voté la. Nag ñun ñëpp xam nañ kaso parfois si ñenn ñi hôtel bu ndaw la wala demal vacances ji la, mais biir kaso sax jalooreewu Cheikh Bara moo gën a rëy bu Diomaye. Neexut a dégg, wax dëgg yàlla nag, je n'ai rien contre suñu président bi, neex a dégg nag, mais ah, waxal.
Yow koy waxal rek.
Luñ la wax ne kee fee la nekkoon di compter meew, am yow amal ñaari meew, yow ñetti suukar. Jërëjëf, neexut a dégg rek, li may wax nii neexut a dégg, mais mooy dëgg.
Baax na kon.
Moo tax militant 25e heure bi mooy ñi dee. Militant 25e heure yi ñooy ñi nga xam ne ñoo nekk ay victimes. Militant 25e heure yi, ñoom ñëpp bu ñu dawee, ñoom ñoo tax Macky génn fi. Bu nekkoon militant première heure yi, aljuma ak keneen ki ñi ñuy wax ba tey Macky Sall moo ngi fii.
Toog.
Ñii mësuñoo négocier, mësuñoo waxtaane ji. Ñii ba tey sur le terrain dañ mës a jëflante ak Macky ba Macky jóge fi. Bu ñoom amul woon, ndam du am. Man je préfère que militant 25e heure bi que militant première heure bi nga xam ne daa yoroon ay dàllam daw dem.
Leer na.
Maanaam si parti Pastef, pour ñu xam ko, bu ca weesoo si yenn militant première heure yi, majeure partie si militant 25e heure yi ñuy wax, seen jaloore moo gën a rëy ña créé parti ba. Pastef boo koy natt dëgg, da nga koy nattee 2021 ba 2024. Ñoom ñëpp a làqatu ji woon, ñu ci ëpp ñi ñuy woowee 25 heures yi ñoo taxawoon. Te moment la woon nag, te bu loolu amul woon, Macky du fi jóge.
Ok, mu ngi noonu 25e rek première en tout cas. Mu ngi noonu Cheikh Bara Ndiaye, peut-être jeudi on le verra bien ci émission boobee di Walf. Ñu jeexale ko Daouda, dossier bi, appartement meublé yi.
Ah, baam nag, bàyyi ma.
Non, foog Daouda.